Dee moom dafa amee janaba, mooy dafa war a sangu farata, dégg nga, janabaa ngi ci moom léegi ba pare mu war a tiim, maanaam amul ndox mu war a tiim, mu war a tiim te janaba mi ngi ci moom, te janaba moom toj mu mag la, dégg nga, te tiim la war a def ndax amul ndox wala ndox mi mënu ko jëfandikoo. Kon tiim boobee war na caa yéene janaba joojee. Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala boole ñu baal te nangul ñu. Ñu ñëwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy Laxdari. Ñu fas yéene tàmbali tey sunu buntu wala sunu bindu 21. Bu ko defee képp kuy doo ñëw ci jataay yi rek, niñ ko baaxoo waxee, muy abonné te di ko partagé. Bu ko defee it jàngale woon na tiim, waxoon la farata ya, waxoon la bërëb ba nga xam ne moom lañ mën a tiime. Kon tey nag day ñëw ci sunna yi, mooy sunna yi tiim. Wa sunanuhu, ay sunnaam moom tiim, tajdiidu saidi, mooy yeesal pàkk ba, li yadayhi, ñeel ñaari loxoom. Dama kan nag dafay juum, bu waxoon tajdiidu darbati, yeesal dóor ba, li yadayhi, ñeel ñaari loxoom. Xam nga tiim moom masa xar kanam la ak masa loxo. Danga tegoon say loxo ci suuf, ñaari loxo, daal cay masaa sa xar kanam. Tegaat ba ngay tegaat say loxo ci suuf pour masaa say loxo, tegaat boobee mooy tegaatum ñaareel ba, moom lay wax ne sunna la. Kon tegaat ki nga tegaat sa ñaari loxo nii, bu ndeyjoor bi ak bu càmmoñ bi, daal cay masaa say loxo, tegaat boobee nga ko tegaat la wax ne sunna la. Wa masuma, ak masaa la nga xam ne baynal kuwayni, nekk na ci diggante tikku jara ya, wal mirfaxayni, ak ñaari conca ya. Masaa li nekk ci diggante tikku jara yi ak conca yi, mooy li dale fi ngay takk montor ba ca conc ba, masaa diggante boobu moom it sunna la. Xam nga bu dee ci jàpp masa raxas foofa moom farata la, waaye contraire bi mooy am te ci tiim. Wa tartiibu, ak toftale ga, moom it sunna la. Toftale gi mooy tiim moom xar kanam la ak loxo, nga jiital xar kanam doog caa teg loxo. Kon njëkk gi ngay njëkk a def xar kanam doog caa teg loxo, loola sunna la. Kon loolu mooy sunnay tiim yim lim. Yeesalug dóor bi mooy tegaat gi ngay teg sa ñaari loxo, masaa li dale sa tikku jara ba ca conca la, ak toftale tiim bi. Kon mu ñëw ci ay ngëneelam yi nga xam dañ koo sopp ci tiim. Wa fadailuhu, ay ngëneelam, at tasmiyatu, mooy wax bismillah. Loolu moom leeraloon naa ko ca jàppo, waaw, du jar ñu di ci taxaw. Kon booy tàmbali tiim na nga wax bismillah. Wa taqdimul yumna, ak jiital ndeyjoor ba, alal yusra, ca càmmoñ ba. Lu am ndeyjoor ak càmmoñ rek nga jiital ndeyjoor ba ca càmmoñ ba, day daal di nekk ngëneel, moo xam ci jàpp la, moo xam ci tiim la. Moom nag ci tiim la nekk di wax. Tiim ñaari loxo, sa ñaari loxo dafa am ndoxo ndeyjoor, am loxo càmmoñ. Kon da ngay jëkk a tiimal ndoxo ndeyjoor ba, doo ko tiimal loxo càmmoñ ba. Kon jiital gi ngay jiital loxo ndeyjoor bi ci càmmoñ bi moom it ngëneel la. Wa taqdimu zahiri diraa'i, jiital bitib xasab ba, ala batinihi, ci biiram. Waaw, wa taqdimu zahiri diraa'i, jiital bitib xasab ba, ala batinihi, ci biiram. Maanaam loxo dafa am zahir nii, am lu ñuy wax baatin nii. Zahir si mooy gannaaw bi nii, moom ngay jiital, masaa ko, masaa masaa ba ca concal bi.
Doo ko wëlbatiku def baatin bi biir bi. Loolu la bëgg a wax. Loolu la bëgg a wax. Kon jiital gi nga jiital gannaaw loxo bi ca biir loxo bi, moom it ngëneel la. Waaw, tiim dafa xaw a compliqué, ni mu nuroo lu yomb noonu la jafe. Daanaka jàngal ko koo gisut lu jafe-jafe la. Wa muqaddamihi, ak lu ñuy jiitalam, ala muwaxxirihi, ci lu ñuy mujjeem. Wa muqaddamihi, ak lu ñuy jiitalam, ala muwaxxarihi, ca lu ñu mujjeem. Maanaa bi ngay tiim da ngay jiital li jiitu, mujj li mujj. Waaw, par exemple tey boo bi ngay masa sa loxo, nee na la na nga tàmbalee ci gannaaw, waaye gannaaw bi ci cati baaraam yi ngay tàmbalee ba ca conc ba. Gis nga, kon cati baaraam yi moo jiitu, conc la mujj. Nga commencé waat ca conc la ñëw ba ci cati baaraam. Kon jiital li jiitu, mujj li mujj, moom it ngëneel la ci tiim. Kon loolu la lim ci ngëneeli tiim. Mu ñëw nag ci yi nga xam ne mooy yàq tiim. Waaw, nit ki tiim na ba pare ci place bi mu war a tiime, farata ya, sunna ya, ngëneel ya yépp sàmmonte na ak moom. Léegi nag tiim boobu lan moo ko mën a yàq? Wa nawaaqiduhu, way firéem, way firi mooy yi ko yàq. Kal wudu yi, mi ngi mel ni ki njàpp rek. Xam nga jàngaloon na la yi yàq njàpp. Boo delloo ci gannaaw da nga gis fi mu la jàngaloon yi yàq njàpp. Jàppatuma ban numéro la, waaye gis nga nawaaxidul wudu moo nekk nii. Boo xoolee ci gannaaw rek da nga xam numéro ban la ci leçon yi ñu doon jàngale. Kon yooyee mu la waxoon ne la day yàq njàpp, yooye yépp dañuy yàq tiim. Bokkoon na ca tuur ndox, mooy saw. Bokkoon na ca ngelawal. Bokkoon na ca maanaa xayta. Bokkoon na ca génne mas yu wala wat yu génn ci yow. Bokkoon na ci yàq njàpp. Bokkoon na ca ay nelaw yu diis wala laal jigéen ak yu demee noonu. Yooyu yépp dafa bokkoon ca ya nga xam ne dafay yàq njàpp. Kon lépp luñ la waxoon ne la day yàq njàpp, kasaalika day yàq tiim. Waaw. Waaye du contraire bi nag, maanaam am na yuy yàq tiim te du yàq njàpp nag. Waaw, waaye daal lépp luy yàq njàpp day yàq tiim. Waaw, luy yàq njàpp day yàq tiim. Waaye defut nag contraire bi, maanaam waxu la lépp lu yàq tiim it day yàq njàpp, déedéet. Tiim mën naa am lu ko yàq te du yàq njàpp, waaye jàpp moom lu ñu ne la da ko yàq, bu ñëwee ci tiim it daf ko yàq. Wala tusalla, mu ne defut julli, faridataani, ñaari farata, bi tayammumin, ci ab tiim, waahidin, bu di benn. Ñaari farata mënoo cee julli, mënoo koo julli ci benn tiim. Maanaam nga tiim benn tiim bëgg caa julli ñaari julli farata, dañuy lànk. Farata bu ne ak tiimam. Tey boo doon julli tisbaar ak takkusaan, da ngay tiimal julli tisbaar, boo paree tiimaat julli takkusaan. Xam nga tey fi mu doon nii bu doon jàpp la, mën ngaa jàpp julli ci tisbaar, julli ci takkusaan. Bu dee tiim nag, tisbaar ji da nga koy tiimal julli, takkusaan ji nga tiimal ko julli. Mais nanguwul benn tiim nga julli ci ñaari farata wala ñett wala ñeent, xalaatu du ko nangu. Kon loolu bokk na ci yi nga xam ne tiim mënu ko. Moom dafa gaaw a périmé. Wa man tayammama, mu ne ku tiimal, li faridatin, ñeel farata, jaaza, dagan na, lahu, ñeel ko, an nawaafilu, naafila ya, ba'daha, ci gannaawam. Koo xam ne dafa tiimal farata, jullik farata moom nga tiimal, julli ko ba pare, boo paree mën nga caa teg ay naafila, bu dee yéene woon nga ca, bu dee yéene woon nga ko ca tiim ba. Waaw, ba ngay tiimal farata, par exemple, damay tiimal julli tàkkusaan. Waaw, damay tiimal julli tàkkusaan, waaye ma yéene ci ne bu ma paree kat damaa bëgg a wérd Boo paree wird woowe mën nga ko caa teg. Wala ma tiimal julli timis, waaye bu ma paree damaa bëgg a julli ñaari rakka, bu dee yéene woon naa ko ca tiim ba, boo sëlmalee timis ca da nga ca mën a teg naafila yooyu. Am na ay sart waaye dana ko lim. Kon daal lim la jot a wax rek mooy boo tiimalee farata, boo jullee farata ba pare mën nga caa teg ay naafila ci gannaaw farata boobee nga tiimaloon, te du jar ngay tiimaat pour naafila yooyee. Wa masul mushafi, ak laal ab kaamil. Waaw, mën na maa tiimal farata, après ma laal ab kaamil te du jar may tiimaat. Waaw, tiim boobee ma tiimoon pour julli farata, ma pare daal di jël kaamil bi jàng sama alxuraan, te du jar may tiimaat. Wa tawaafu, ak wër kaaba. Ma tiimal julli farata ba pare daa cay teg wër kaaba, te ba may wër kaaba maanaam du jar may tiimaat. Tiim ba ma tiimaloon farata ba rek mën naa caa wëri kaaba. Wa tilaawatu, ak jàng alxuraan. Waaw, moog laal kaamil bi ñooyam rek. Waaw, ma tiimal farata, waaye ba ma paree ma jël sama kaamil ma jàng alxuraan ci tiim boobee ma tiimaloon farata. Waaye bi sart lii ma la wax lépp nag, tiim bi pour nga mën cee teg naafila, pour nga mën caa teg jàng alxuraan, pour nga mën caa teg wër kaaba wala laal alxuraan, inna waa neem yéene woon na zalika loole. Faaw tiim ba nga tiimal pour julli farata danga cay yéene ne kat bu mu paree damaa bëgg a def nangam, mooy damaa bëgg a laal kaamil, damaa bëgg a wër kaaba, wala damaa bëgg a jàng alxuraan, wala damaa bëgg a wird, wala voilà. Mooy inna waa neem yéene na zalika loole. Wattasalat, te mu jokk bi salaati ci julli ga. Ñaareelu sart bi mooy loolee nga yéene ca tiim ba, boo paree day jokk ci julli ga, seen diggante dara du fa dox. Mooy dama yéene ne sama tiim bi kat bu mu paree dama bëgg a jàng alxuraan, ma tiimal julli farata ba pare, par exemple ma julli timis ba pare, faw day fekk ma teg kaamil ba nga xam ne léegi bu ma sëlmalee rek dama cay dal di teg mubaasaratan directement jàng alxuraan, nga xam ne bis bis voilà. Kon faaw tiim bi mook julli gi dañuy maanaam la ngay def ci gannaaw julli ga dafay jokkaloo ak julli ga, dara du fa dox. Duñ ma may ma ne daal tiim bi yéene naa bu ma jullee ba pare jàng alxuraan, ma julli ba pare yor sama kurus nekk ca nekk ca nekk ca nekk ca ba mu neex ma, ma bëgg a dem jëli alxuraan, ne tiima ne yéene woon naa ko ca tiim ba. Déedéet, dañ naan ma ba nga jullee julli ga ba pare danga caa waroon a sësale jàng alxuraan bi. Waaw, boo ne asalaamaaleykum rek teg ko ca, waaye seen diggante duñ la may moo am benn distance. Walam yaxruj, te génnult al waxtu waxtu wa. Waaw, kii moom xam naa buñ paree xool ko ci saraa bi ba xam lu mu cay wax. Wajaaza, mu ne dagan na bi tayammumin ci ab tiim, bi tayammumin naafilati ci tiimub naafila, kulluma lépp loo xam ne zukira tuddeef na ko, illal faridata ndare farata. Nee na boo tiimalee tiimub naafila boo paree mën nga caa teg mboolem yooyu ñu wax. Mën ngaa tiimal naafila ba nga paree nga teg ca wër kaaba, ba nga paree nga teg ca laal alquran, wala nga teg ca jàng alquran, waaye ci sartu loolee ñu waxoon rek mooy yéene woon nga ko ca tiim ba te it jokkaloon, maanaam sës na ca. Waaw, xam nga lam la waxoon mooy dangaa tiimal farata, kon boo paree mën nga caa teg yooyee mu wax. Nee na boo tiimalee naafila it mën nga caa teg yooyee mu wax, illal faridata nag ndare farata. Maanaam mënoo tiimal naafila ba pare teg ci farata, loolu mënta nekk de. Man dama tiimal daal di julli sama ñaari rakkaa ba pare, ñaari rakkaa yi naafila la. Tiim boobee ma tiimoon pour julli ñaari rakkaa, ma bëgg caa julli farata, dañ naan ma déedéet, tiimub naafila mënta yóbbaale farata. Waaw, contraire bi nag mën na nekk, maanaam bu doon damaa tiimal farata mën naa ci teg naafila, waaye bu dee damaa tiimal naafila mënuma caa teg farata. Pour ma julli farata ba danaan ma fàww da ngay tiimaat.
Mu ne waman salla, ku julli al isha ak gee bi tayammumin ci ab tiim, xaama na jóg li safi jëm ci safa wal witre ak witar baxdaha ci gannaawam min xayri taaxirin ci lu ak yeexe. Nee na koo xam ne dafay julli gee te bi ngay julli gee dangaa tiim, tiim boobee mën nga caa yéene ne boo paree dangaa bëgg a julli safa ak witar. Bu ko defee tiim boobee boo paree mën nga caa julli safa ak witar, du jar ngay tiimaat. Waaye nag min xayri taaxirin, toujours rek bi nga jullee gee gi ba pare directement danga cay teg safa ak witar ja, maanaam doot fa toog di xaar. Tiim moom nanguwul loolu. Kon asalaamaaleykum gee daal di jóg mubaasaratan teg ca safa ak witar. Kon tiim ba nga tiimal gee mën nga caa julli safa ak witar, waaye ci sartub safa ak witar ji daal na sës ci gee gi, bi nga sëlmalee rek teg ko ci. Wa man tayammama, mu ne ku tiimal min janabatin ci janaba, fala budda mënta ñàkk min niyatiha ci yéene ga moom janaba ja. Koo xam ne dafa tiimal janaba, mooy man maa ngi janaba war a sangu farata, léegi awma ndox ba tax may tiim. Bu may tiim war na maa yéene waale ne ah man kat maa ngi janaba. Waaw, ndax janaba moom day toj mu mag. Loolu la la bëgg a wax. Bi may tiim te booba fekk na man damaa war a sangu farata, war naa ko yéene ne kat man damay tiim waaye maa ngi janaba, parce que tiim moom du yëkkati am toj, maanaam teewul saa yoo amee ndox dangaa war a dem sangu ci farata, dangaa war a dem sangu ci farata. Kon foofu lay yem ci wàlluy tiim. Incha allah sunu leçon 22 day wax nag ci wàllu reegal. Loolu moom xam naa jigéen ñi lay gën a yitteel, wàllu li ñuy wax reegal ak wàllu wasin, am doom yu demee noonu, incha allah ca lay wax. Kon foofu la ñuy taxaw ci suñ darsu tey. Képp ku ñuy doog a jot ci jataay yi, bu ko defee mu abonné. Lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi koy sant, lépp lu ci dëng ki ko doon jéem a leeral la ñu koy jéggalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.